Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama.
Maaleykum yéen mbokk yi seetaan Tawhid, maa ngi leen di nuyu, di ziare sama client yi, di leen ñaanal jàmm ak wér ak wérle ak tawféex, di leen wan ne rek li ma leen daan baaxee moom laa leen indi di leen ko baaxee.
Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla. Uqal bukaa wala saddaati maay
Lu mel ni karité gaa ngi fi, la karité gaa ngi nii, beurre de cacao baa ngi fi, lem baa ngi fi, bogolan yaa ngi fi, pañe yaa ngi fi, ceeb baa ngi fi, porte-clés yaa ngi fi, demba jala yi xale yi takk seen mariage ngi fi, layu yaa ngi fi, décoration yaa ngi fi, diwu ñor baa ngi fi, pañe yaa ngi fi, mbaxana yaa ngi fi, bisaab bu mokk baa ngi fi, éventail yaa ngi fi, buy bu mokk baa ngi fi, bisaab bu mokk baa ngi fi, solom baa ngi fi, mascarada baa ngi fi, koko baa ngi fi, alindake baa ngi fi, éventail yaa ngi fi, bogolan yaa ngi fi. Comme ni ma leen ko daan defale rek, lu ma daan indi rek maa ngi leen koy baaxee, di leen ñaanal nag jàmm, xéwal ak at mi ñuy dugg mu nekk atum naataange, at mu ñu Yàlla baaxe ñu fekke ko te tal ko. Jàngoro bii ñu sonal ba tax kenn mënul am jàmm, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Lépp lu ngeen daan jël ci man rek, muy karité, muy gowe, muy digijee, muy feuille de jaka, muy li jigéen ñi naan pour am jàmm, lépp ngi fi, ak pochette ak décoration, diw yaa ngi fi, saabu yaa ngi fi, lema ngi fi, diwu ñor ngi fi. Lépp lu ma leen daan baaxee ci kàttanu suñu Borom am na fi. Ma leen di ñaanal nag, yàlla na Yàlla may ñu wér ak sutura ak teraanga. Di leen xamal ni liggéey bii maa ngi ko commencé depuis 81, di ci dem Bamako, di ci dem Xaay, di dem Abidjan, di dem Ghana, di def foire fépp fu ko Yàlla dogal. 74 laa commencé dawal sama liggéey, mais 81 laa dugg ci liggéey, te ba tey maa ngi ci am sama teraanga, di ci yore sama njaboot, di ci jàppale sama famille, di ci liggéeyal Sëñ Touba. Kon nag damay ñaan Yàlla, xale yi commencé liggéey nañu am jom, jël tànk yu ñu jël ak branche bi. Ku liggéey di nga am li nga bëgg, ku ñaq di nga suturloo, ku ñaq di nga am teraanga. Kon maa ngi gërëm mbokk yëpp di seetaan télé bi nga xam ne mooy télé bi mayee jàmm, mooy télé bi ñu toppatoo, mooy télé bi jottali teraanga ya xéwal. May ñaan Yàlla ngeen koy seetaan baax, te borom télé bi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Di ñaanal éléments yi encadré télé ba, xale yi, Yàlla na ngeen dund yéen it ba Yàlla may leen seeni chaîne ci barke sang bu tedd bi, ci kàttanu suñu Borom. Di ñaan ak wér ak wér le, di ñaan jàngoro bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Képp ku ñëw Dakar te bëgg ci produit yi, na nga ñëw Grande Gare de Dakar, en face terre, mooy magasin bi yore escalier yu bleu yi, ma tuddee ko magasin Sëñ Fallou. Kon képp ku bëgg ci produit yi, sama numéro téléphone ak sama carte lancé naa ko partout. Magasin boobu depuis 81 laa ko tijji ba à nos jours maa ngi ciy jaamu ak sama njaboot. Kon 77 532 65 50, 77 356 48 00. Kon nag magasin boobu defe naa ñëpp a ko xam, mooy benn magasin bi des ci gare bi, soo génnee pompier romb Grand Théâtre, moo nekk à ta droite. Kon nag ba tey ma leen di fàttali rek ni produit yi ma leen lancé, lu ci waay soxla rek ci at mu bees mi disponible na. Sama cag-cag yaa nga fa, lu ci waay bëgg mën nañ la ko livrer à destination. Kon nag maa ngi gërëm client yëpp ñi ko di leen fàttali sama télé bi rek, Tawhid, na ci ñëpp jóg te jàppale leen, te xam ne ñooy télé askan bi, ñooy jàppale askan bi, ñooy génne mbóot yi, ñooy faj soxla yi. Kon yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla wéral ñëpp ñuy seetaan ci télé bi. Kon maa ngi sargal jullit yëpp, képp ku bëgg a defar sa yaram mu jëm ci karité, ci beurre de cacao, bëgg décoration, bëgg loo yóbbu extérieur, nag ma ñëw seet si man Rokhaya Diouf, taalibe Sëñ Fallou. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañu am jàmm ak sutura, xéewal.
Seex Saaliw, kenn bañu la, alhamdulilah, yow yaaram bi kenn bañu la, Bur Yàlla sedd na lii. Seex Saaliw, kenn bañu la. Na ngeen ma déglu te sellal xol yi, kuy wuta xam lu ne ci man na ko xam. Yaaram bi kenn bañu la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.